Ñu taxaw ak kenn koo xam ne ak ki nga xam ne moo def jéye ji, ñoom ñaar ñoom ñoo jàngandoo, mu fas yéene def rek ay témoignage ci moom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, nga wax ñu tur bi.
Ñu ngi lay sant bu baax. Man la Assane Ndour, dëkk fii ci village bi fi nga xamante ne foofu la affaire bi xewe. Mu nekk surprise si ñun ñëpp. Affaire bi moom daf ñoo bett ñun ñëpp, ndax ki def booy bi ko def ñoo bokk génération, ñoo doon jàngandoo fële nga xamante ne mooy Bambey.
Ban classe ngeen bokkoon?
Bokkuñu woon classe nag, mais lycée Bambey ñoo fa daan jàngandoo. Man bi ma amee bac dem Dakar, moom mu nga fa woon di def première. Après bi mu defee bac échec, defaat échec, boobu la ko affaire bi di arrivé daal. Mu mel ni daal dafa tàggale ko xelam, moo tax affaire bi nekk surprise si ñun daal, ndax yaakaaruñ ko woon.
Bi nga yëgee mbir yi, ñu ne la moom la, lan nga yëg?
Vraiment daf ma jaaxaloon, j'étais un peu perdu, ndax imprévu moom su ñëwee rek da lay bett. Noonu la affaire bi di amee. Am na information yi nag yu circulé via réseaux sociaux yi di wax, peut-être amuñu ay information yu fiable, di wax ay jàmm nañ ko ak loolu yëpp, dara amu ci, jàmm ko. Mbir mi nag Yàlla def na ci sutura vraiment.
Ba tey ci information yooyu, ñenn ñi ngi naan dañu ko yónnee, dafa am fu mu bokk ak yooyu.
Déedéet, kenn yónniwu ko. Am nit moom boo tàggalee ko sa xel, mën nañ jàpp ne peut-être malade mental nga. Loolu su la arrivé moom, yenn saa yi da ngay def yoo xamante ne doo ko sax tey, ndax vraiment acte bi mu def tey, man mii duma ko def, ndax ñoo yarandoo fii, màggandoo ci kër gi. Moo tax ba mu ko defee tamit daf ñu jaaxal ñun ñëpp, waaw.
Waaw, yéen ñaar yéen a bokkandoo woon lycée comme ni nga ko waxee. Boo doon def ay seede ci moom laata xelam di dem, lan nga ñu mën a wax ci moment yoo xam ne yéen ñaar passé ngeen ko?
Vraiment moom il était gentil, simple nii. Xam nga mbiru Yàlla moom daf xaw a doy waar. Moom fu mu yaroo ci kër gi nii, kër gi moom ku fi yaroo, képp ku fi yaroo daa am ay valeurs yoo magaale yoo xam ne dañ ko fekk ci kër gi, dañ koy magaale. Ñu yar ñu ci jub, bëgg lu baax, jaamu Yàlla. Kër gi moom képp ku fi yaroo rek, même boo génnee sax valeur yooyu ngay génne. Xam naa ci dara, waaw.
Bi yëf yi amee, ndax jot nga koo gis?
Jotuma koo gis ba nii. Bi yëf yi amee moom, daa mel ni mu ngi woon fële seen roq, mais jotuma faa dem ndax dafa xaw a compliqué ci journée bi, jour Tabaski, fête beeg yëpp. Affaire yu mel noonu xew, boo duggee réseaux sociaux yi di gis image yi partout, da lay xaw a jaaxal daal. Loolu kese la. Mais saa yi moom comme egg na fu bi ba egg na ba fii, gendarmerie nañ jël seen matuwaay, nañ def seen enquête, ñëw nañ fi bu yóbbu ko. Peut-être dinañ ci gën a am lu leer daal.
Moom nu mu tudd?
Djibril Tine la tudd.
D'accord.
Waaw.
Waaw, li fi xew d'abord ñu ngi koy métitlu, di ko naqarlu. As ndaw la boo xamante ne bi ñuy julli tabaski bi, dafa génne paaka doon jëm ci sëñ bi, sëriñ Maam Balla Mbacke mi nga xam ne at mu nekk moom moo fi jiite julli korité ak julli tabaski fii ci Baari Siin. Yàlla mi nga xam ne moo mën lépp def sutura ba jotut a yegg ci sëñ bi.
Encore une fois ñu ngi koy ñaawlu, di ko naqarlu. Bi ñu yëgee xibaar bi tamit, déplacé wu nañ ñëw ba fi nga xam ne foofu la mbir mi amee. Waxtaan nañu ak njaboot gi. Monsieur le sous-préfet mi nga xam ne mooy le représentant de l'État tamit ñëw na fi. Le commandant de la brigade de gendarmerie de Fatick ñëw na fi. Le capitaine de la Compagente aussi ñëw na fi. Ñun ñëpp ñu ñëw fekk ci sëñ bi, masawu ko, métitlu li nga xam ne moo ko dal, naqarlu ko. Di ñaan Yàlla nag lu mel ni bañati fee am. Ci xibaar yi ñu jot, as ndaw la boo xamante ne dafay am problème mu bopp ba léeg-léeg mu dikkal ko. Xibaar yooyu daal la ñu fi jox. Xëy na looloo indi mu jëfee nii mu jëfee. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax encore une fois.
D'accord, monsieur le maire, ndax jot ngaa gisanteeg sëñ bi ak yan kàddu ngeen waxtaan?
Waaw, waxtaan naa ak sëñ bi, parce que sëñ bi xamante nañ nag bu yàgg. Fii ñu taxaw, at mu nekk daf fi def ay jàng yu rëy a rëy. Jàng yi nag bari na ay at yoo xam ne teew naa fi laataa sax may nekk maire. Moo fi ñëwee tamit daf may ñaanal. Donc suñu wëlëre la, suñu sëriñ la. Kon bu lu mel ni dalee si kawam, buñ ko yëgee rek dañu war a déplacé wu ñëw ba fekk si ko, métitlu ko, naqarlu ko. Moom tamit wax naa, waxtaan na ak ñun. Lu yéeme la daal, parce que yëf yi xew na fekk ko muy julli te taxu koo dog julli bi, continué na julli gi. Wax nañ sax ne même xutba bi mu def après julli gi waxul lu ci jëm. Kon loolu day wone dimension sëñ bi. Encore une fois ñu ngi koy naqarlu, di ko métitlu bu fu métit mën a yem. Parce que lu mel nii bugguñ di ko gis ci suñu commune.
Voilà, ñu jot tey xibaar yu bari bi mbir yi amee ak loolu, ñenn ñi wax ay mbir, ñenn dem sax bay wax waxu secte ak yooyu. Tey boo ñu doon expliquer un peu mbir yi, ni nga ko jàngate wala li nga xam ne jot nga ko waxtaan ak sëñ beeg ñi fi nekk, ci tënk rek lan lay doon?
Waaw, loolu nag duñ ci mën a xuus ba sori lool. Gendarmerie ñi ngi fi, ñi ngi def audition, ñi ngi def seeni enquête. Xëy na enquête bi dina gën a leeral loolu yëpp. Waaye li ma mën a wax daal mooy li nga xam ne moom laa jot xibaar ci njaboot gi, mooy dafa am problème mu bopp. Loolu daal laa jot xibaar ci njaboot gi. Waaw, affaire secte ndax xëy na ak enquête gendarmerie bi nañ ci am lu gën a leer ndax loolu la am du loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.